Samba yaane ngaa laale baaxu góor ki yàgg boole góor ñi ñuy laale mooy structure bu mag boobu di Gaston Production ci njiitalu Makan Mbengue l'héritier moo woote le 4 mai ci Arène nationale. Combat bu doy waar, combat bu yéeme, l'expérience face à la jeunesse. Modou Anta, le tigre de Thiès, moo war a jàkkaarloo ak Prince, le nouveau phénomène de l'arène. Makan ni combat boobu nag mooy drapeau Gaston Xaali Meng, le père fondateur de Gaston Production mi def ci lamb lu ne. Waaye nag mbokk yi, deuxième journée claf Gaston Production, ci jour boobu la ñu koy amal. Poule A bi nag war a dox ci diggante Petit Niang ak ñaq jëriñ. Bébé Guy gi dina fa jàkkaarloo ak Tmax. Poule B ba, Eumeu Junior ak Bébé Tall. Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Mamor bu Faas. Cey claf bi baax na rek. Petit Baye Fall ak Oligans. Lo Karim jàkkaarloo fa ak Fils de Kati. Naturel dina fa jàkkaarloo ak Guy Manko. Papa Yada numéro 2 ak Tafa Junior. Jali Thior dina fa jàkkaarloo ak Ñeme Risque. Mbokk yi, lamb ji nag en live ngeen ko mën a am pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal 3000 francs donc, waa diaspora 7 euros 99. Sponsor leader 1xBet, les Ali Chocolat Delia, Huile Kadi, Boisson Énergie King Café, Dibiterie Uba, La Lonase, Restaurant Le Calo, Wido, la RTS. Entrée supporter 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 4 mai ci Arène nationale. Modou Anta bu Thiès, Prince, ñu ànd ci ak Gaston Production.
Waaw, ñu gis ngeen li nga xamante ne mooy 100% Guédiawaye bi tey ci wàllum làmb. Naar Fall kii noddu, kii noddu, ndeysaan, noddu bi dugg si na léegi. Mais li nga xamante ne mooy 100% Guédiawaye bi, gis nañ tey mbër yëpp ñëw ci taxaw Pape Thiam muy préparé li nga xamante ne mooy combat bu am solo diggante moom ak nga mooy Soundiata. Ñu gis Fils de Balla def ci taxawaay bi am solo di boobu ak léegi ñu ngi ci ñëw di entraînement ànd ak ki nga xamante ne mooy Pape Thiam, muy mbir moo xamante ne mbir mu garaaw a garaaw. Gànna nee na mooy indi Pape Thiam Gànna. Xam nga lii ak lamb ñoo ànd parce que lamb dañuy yëg yëfi gox la. Ñu gis di wax di am Fils de Balla boobu ba léegi mu def ci taxawaay bu am solo ci li nga xamante ne mooy ci préparation Pape Thiam combat bi. Lamb yow moo ñu doy. Pape Thiam ne ko xale ba espoir lamb la. Fils de Balla, taxawaay bi am na solo lool ci li nga xamante ne mooy ci côté Guédiawaye. Wax nga dëgg, ñu gis boobu ba léegi ngeen ciy wax muy taxawaay muy li ngeen gëm nag vraiment bi lamb ji taxawee ba léegi Fils de Balla lañ ciy gis tout le temps, tout le temps, tout le temps, tout le temps, tout le temps. Tey Guédiawaye ak lamb ji.
Waaw, mais avant tout ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, ah, di nuyu waa Guédiawaye bu baax, waaw, di sant tamit waa Guédiawaye bu baax a baax, ah, waaw, di ñaanal Pape Thiam incha Allah yàlla mu ñu ko dëppale, di ñaanal Pape Thiam ndam incha Allah le 10 mai ak képp kuy bëre Guédiawaye rek.
Dëgg la.
Ñu ngi lay ñaanal ndam incha Allah.
Dëgg la. Mais Guédiawaye taxawaay bi ñu def nii ci lamb lan la luñ bëgg ci lamb?
Waaw, mais boo lañ boole xool rek, boole xool doon benn rek, ñun buñ boolee xool doon benn kenn mënuñu.
Dëgg la.
Guédiawaye bu ñu àndee doon benn, barki Serigne Touba Mbacké, lu ñu wuti dañ koy am.
Dëgg la.
Xaw ma ñu bañ a boole xoole, mais buñ tapee xoole ku ne di sa morom yéene sa morom li nga bëgg, kenn duñu téye si làmb.
Dëgg la.
Bu dee bëre dàqu ñu bëre, bu dee entraînement dàqu ñu ko, bu dee doole ëpp ñu doole, bu dee daan ñoo leen ko dàq. Kon luy problème bi tamit.
Dëgg la.
Nañ tapee xoole rek doon benn, ñëpp ñu bokk ndey gi baay. Ku ci am bis def ko su comme sa bés. Man tey moom am bis ñëpp jàpp si. Pape Thiam nii comme tey ni gars yi def. Keneen ak keneen bu amaatee bis ñun ñëpp noonu la ñuy demee sonk la.
Dëgg la, mais comme bi si nekkee yàgg na de. Yaa Pape Thiam.
Ah non, Pape Thiam moom, Pape Thiam maax moom du sax ay Pape Thiam sama xarit la.
Ndeysaan.
Dañuy déggante, dañuy def lépp, sama waay la. Amuma ci moom sens interdit, amul sama sens interdit. Dama koy woo ne ko Pape Thiam léegi li naa mun a amul problème, moom tamit amee combat nii du sax xaar ma woo ko. Day ñëw. Kon tey bu ñu bisam loolu par force la, du ñu sax xaar mu ñu woo.
Dëgg la.
Loolu ñoo ko fa am ñun suñu moom.
Dëgg la. Dañoo toog léegi-léegi Makan wax lu am solo, mu ne classico bi démarré na diggante jàmm gën tarkindaay ak waa Géejawaay. Mu ne man le 10 Pape Thiam mooy ubbi lang gi. Mu ne ñu continuer avancé dem ci kaw ba juillet.
Waaw, loolu moom dëgg la wax, mais xam nga ni benn affaire dafa am. Jàmm gën mosul yëpp Géejawaay. Bisu mag yëpp ñoo leen ko gagné ci làmb.
Waaw, loolu am na.
Bisu mag yëpp ñoo leen si gagné.
Guy gi Siteu.
Saakees Siteu.
Saakees Siteu.
Saakees Nees.
Saakees Nees.
Yëpp.
Dëgg la.
Man ak Balla Gaye Junior.
Waaw.
Fu ne am nañ fa jaar, gars yi fu ne am nañ fa jaar.
Dëgg la.
Kon Géejawaay kon jàmm gën du ñu yëpp si làmb.
Dëgg la.
Waaw, incha Allah Pape Thiam day ñëw doggali war rek. Balla Gaye bu ñëwee topp si.
Mais damay gis Guédiawaye bokkul ci bête noire yi comme yeneen gox yi, yeneen gox bi daa téye gox bi mbuumu njaam. Guédiawaye damay seetlu saa bu ñëwee moom tas classico yëpp, tas ànd yi.
Non, ñun bokkuñu si yooyu de, ñun kenn duñu boole si ay clan de, ndax ñun dañuy bu ñëwee dañuy def lu ñu war.
Dëgg la.
Daan dem xool leneen.
Dëgg la.
Loolu la ñuy def, mais duñ fi nekk naan dañuy ay bëre bëre bu yàgg ak yooyu, non non.
Dëgg la.
Waaw, ñun dañuy ñëw def li ñuy def la mujj xool leneen.
Mais Siteu dafa bëgg bis bi contre Balla Gaye. Mi ngi wax nag, mais combat Siteu bëgg bis bi, Abu.
Waaw, mais Siteu lu mu ko bëgg bëgg benn, ñun ñuy poulain Balla Gaye ñoo gën a bëgg bis. Ah, waxuma Balla Gaye sax à part, mais ñun ñoo gën a bëgg bisu Balla Gaye.
Bisu Balla Gaye Siteu le 20 juillet, fan la tolluwaat Guédiawaye?
Waaye dégg nga ma la wax, ñun suñu loolu suñu bis la, du bisu Balla Gaye de, suñu bis la ñun.
Dëgg la.
Ñun ay poulain Balla Gaye, loolu suñu bis la ñun. Xaaruñu ko si dara.
Laajee bakkan.
Lépp lu mu laaj dañ ko koy jox. Lu mu laaj ñu teg ko si. Daan rek incha Allah lañ ko laaj daan. Bu dee entraînement nañ ko dimbali si entraînement, bu dee contact nañ ko contact la ba mu doy. Lu mu bëgg nañ ko si fekk si. Lan lañ ko sant? Daan Siteu rek lañ ko sant waaw.
Zarko commencé na dévier Guédiawaye.
Kooku moom bopp si ndax kooku yebuñu. Kooku àdduna du neex mu yeb ñu kooku.
Te moom Fils de Balla ni may waxee ak yow, derby la fu ñu daje.
Àdduna du neex kooku moom, balaa moo gën a neex ñu jàkkaarloo waroon bëre arène max moom. Avant tout dañuy njëkk a reyante.
Laa ilaha.
Ñoom ñaar fu ñu daje toog naa si.
Pour te dire, dégg nga la ma la wax xanaa bu Yàlla dogaloon ba ñu war a bëre mu xam lépp dëgg la. Mais bàyyi ma Sa Thiès daan ko, bu ko Sa Thiès daanee après.
Ana looy conseil Sa Thiès?
Sa Thiès amul leen, Zarko mag la, amul lu ko sa ñuy conseil Sa Thiès. Sa Thiès ko gën a féete xale. Loolu lañ ko soxla mu ñëw entraîné li mu ko war bu ñuy appliqué. Loolu lañ ko sant.
Ci moytuloo ci gan gay
Zarko daa moytu ma, Zarko maa ko daan. Sa Thiès ñu ko daan 2011. Man ma ñëw jàpp ko fii ci géej gi, ñëw ko door mu ñibbi.
Mais est-ce que Zarko boobu?
Moom boobu fa dee moo fi nekk de, moo fi nekk de. Zarko carcasse bi baax rek, mais man li ma fa foogoon sax fekk ma ko fa.
Dëgg la de.
Barki sëñ Doole, li ma fa foogoon sax fekk ma ko fa.
Fekk ko fa doole.
Billaay wallaay fekk ma ko fa.
Zarko mi yaram wi miskil def ay bul laa.
Zarko koo xam ne nga taxaw nga bett ko, bett daf maa bett. Taxaw mu bett ma, mënumaa daan paquet moom ba ma ñaari loxo mi daj mënumaa daan.
Waaw, Zarko bi nga daan de moo daan Ada Fass, moo daan gaay.
kooku mënoon daan Sa Ada Fass moo daan yëpp.
Kon Abu, Sa Thiès bu contacté ak Fils de Balla daa mel ni kon Zarko moo.
Waaw, déggu lu ma wax, Sa Thiès bu defee lu ko war rek bu ñëwee day nooy ñëpp.
Laa ilaha illallah.
Zarko du dara, mag la rek, 84 la, du xale. Ba muy bëre gars yi kenn bëreegul pour mu leer.
Dëgg la de.
Voilà.
Bi mu bëreeg moom
Bi Sa Thiès boobu ñun duggaguñ sax ci làmb, man bëreeguma.
Boobu bëreegoo.
Muy bëreeg Sa Thiès boobu maa ngi jàng.
Dëgg la.
Booba yaa ngi.
Barki Sëñ Tuubaa maa ngi jàng, 2011 boobu maa ngi jàng.
Xam nga li ma jaaxal, mbëri war a bëri Fils de Balla yëpp jamono ji moo njëkk a défier Franc, ñu joxe ma Franc ma bëri ak moom, moo wane ko, ñu jël Franc jox ko beneen avance, mais booba léegi Fils de Balla mu ngi toog di xaar di déglu.
Mais lan la lu Fils de Balla di xaar, lan la?
Ah, mais gisuguma lu ma jaral rek, damaa gisugul combat bu baax, mais su ma gisul lu baax damay bëre.
Ñu ngi lay proposé.
Ñu ngi may proposé ba si combat Balla Gaye bi ñu ngi doon proposé, mais maa loolu. Kii ki ma jël waaye.
Fils de Balla di xaar man ba tey jii. Adversaire.
Adversaire bu baax laay xaar. Dama fay mën a déglu ma, dama fay mënu ma fay nekk ñi gën a tëj ci làmbo yi ma daan leen. Ku daan général, daan Gora Sock, daan Diène Kairé, Wos Jàmbaar, Mbay Guy gi. Dama fay mën a nekk di bëre seen morom ba kañ? Xanaa man gars yi yéenewu ñu ma nag.
Waaw.
Dañu waxoon dëgg, xanaa yéenewu ñu ma xaalis.
Mais Fils de Balla da ngeen
Booy ñun ñoo leen gën a, man sama ñaari défaite la am, 12 victoire.
Dëgg la.
Sama morom maa ci gën a néew défaite. Ñi ngi si ay 4 défaite, 5 défaite.
Dëgg la de.
Te booy si gars yi ñooy bëri ci kaw di leen yebal tamit nañu may chance yu bëri.
Mais ko Fils de Balla ciblé nga xam ne kii war na bëri ak moom?
Ko xool la.
Koo ciblé, koo teg sa bët?
Waaye bu kàddu gi tasee, Reug Reug Boy Niang, ku fa daanu bëgg naa pour bëre yow.
Laa ilaha illallah.
Reug Reug Boy Niang, ku fa daanu bëgg naa pour bëre yow.
Waaw, am nga ci droit, toll nga ni.
Ñoom ñaar ku fa daanu laax, ñoom ñaar ñëpp pare naa pour bëre yow.
Fall li ma dëgg.
Zarko bu daanoo pare naa pour bëre moom. Gris bu daanoo, bu Sa Thiès daanee incha Allah, bu paree ma ñëw ma may ko sens.
Daanoo Sa
Gris Bordeaux mii nekk jur xubi di yabal raxam. Gris Bordeaux raxam lay yebal, raxam lay yebal, yaa ngi dégg, raxam lay yebal. Man bëroo maa raxam, moom laa soxla, moom mii nekk si ginnaaw di làq di yóbbu raxam, bu ñëwee ñu bëre.
Te gëj na am ndam de, gëj na daan de.
Waaye dégg la ma la max moom bëre loo 12 ans.
12.
12 ans xaw ma 15 ans yi ni daanul. 2015 la gëj a daan.
Waaw, daanul de.
Deux ñaata at?
Góor ndaw xeex bu métti.
12 défaites, 11 victoire.
Fils de Balla góor.
Non, maa ngi ci 12 victoire.
Mais Abu.
Tamit ñu bëre ba caaxaan yi.
Waaye moo Parcelle, diggam ak Parcelle lan la?
Waaw.
Parcelle sama adversaire dafa nekk rek, mais amuñu benn problème.
Da nga sonal nag.
Sama adversaire dama leen xam nag.
Dama gis benn vidéo, man maa ko dugal, Abu. Moo góor a mbaxal ñu am benn rencontre boo xam te ne dafa saf saf.
Non, loolu du ma si wax. Góor a waxal moom kooku du mbër, man du ma wax ku du mbër, amul lu wax ak kooku. Mbër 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 laay waxal, sama morom mbër moo waxee amul problème.
Mais yaag Parcelle lan la, derby bi nekk?
Mais du question du Parcelle aw ma moom.
Soog daan nga ko mu bëgg gën a bëgg a bëriwaat ak yow.
Non, moom moo bëgg bëre ak man, mais Parcelle aw ma ak ñoom benn problème, ndax sama adversaire dafa nekk rek. Sama adversaire moo fa ne, moo war a bëre ñoom, ñoom ñu bëgg bëre ak man. Après Parcelle gis nga waaye seen ay Anaconda, Gorée, Fils de Balla, ñoom ñëpp lañ bëgg bëre waa Parcelle.
Ay Anaconda.
Waaw, mais nañ góorgóorlu ba ci kanam rek. Man sama bër si seen grand yi laa ko teg.
Dëgg la de.
Sama bër seen grand yi laa ko teg.
Fa doon xanaa Modou Lo ak kan? Franc.
Modou Lo may sens keneen.
Non, Modou Lo xam naa ne moom du ma may chance, mais gannaaw waaye bu Sa Thiès daanee mu may ko chance.
Waaw, dëgg la.
Bu Sa Thiès daane mooy ko sens.
Dëgg la.
Loolu amul problème.
Wala Franc Eumeu Sène da ngay seere foofu.
Waaw, ku fa daanu rek pare naa, ñoom ñaar ñoo ku fa daanu pare naa.
Yaa professeur ci lamb.
Man dégg man ñëpp laay bëreel. Man ñëpp laay bëreel, man Guédiawaye rek laa fi bàyyi, ñëpp laay bëreel.
Lu tax mu bëgg bëreeg Franc? Lan moo tax nga bëgg bëreeg Franc? Daa faay boo gis ci
Non, Franc lam moo ñu war, lam moo ñu boole rek. Suñu combat match nii la ko yàq, sama combat ak Rose maa moo waroon bëre. Le premier mai bu mu bëree Bombardier ñu laa ko waroon bëre. Mu ne dama match nii moo tax bëre moom, mu ne ko loolu sa affaire la.
Waaw, loolu
Yaa xam, yaa ngi ci lamb, maa ngi ci lamb, tôt ou tard dinañ bëre man ak yow.
Dëgg la de, ay combat.
Muy neex muy naqari, xaw ma kañ lay doon, mais dinañ bëri si lamb man ak moom.
Gëm nga loolu?
Loolu day am par force la. Loolu par force la. Loolu histoire da ko bind ba pare. Franc Fils de Balla, histoire da ko bind ba pare, xaw ma kañ lay doon nag. Mu yéex, xaw ma muy gaaw, mais day am loolu moom. Loolu day am, maa leen ko assuré fii.
Incha Allah.
Day am.
Incha Allah.
Xaw ma kañ lay doon, mais day am loolu.
Abu man day daa daan jën kay rek man ma.
Ah, daa sëq sandi fële de. Sëq sandi lay def.
Ku ci bañ daal, ku ci bañ ma daal bu laal Fils de Balla.
Sëq sandi lay def de.
Ku ci bañ ma daal bu laal
sandi fële.